La yow nitam nga ci position boobu, intelligence su Mbaye mayut ko mu ànd ak yow di saaga Malick Naar. Géwél la, xamut lu bon, du ko def. Te ci jamono xeex, sa nit da nga koy jàppale rek wala nga bokk. Moom mu ñëw beese affaire yi. Amzo, Amina ko indi, Adamo, Malick ko indi. Man ma nekkoon ci kaw, man maa la doon faral. Pambaay faralu la de, moom daf doon dox jàmm, coow li jeex. Amzo, Amina ko indi, Malick ñoru ko. Adamo, couple bee ko yónni. Man kenn rek nga amoon Kaliphone, may contrôler sa wax, di contrôler sa réaction. Biñ la waxee saaga la ba pare, ku ci nekk ruube. Adamo dugal Malick Naar. Yow Kaliphone, yaa doon xàccu pour wax ak Amina. Fi ma toog, suma deret ak may xeeñ, nga naan ko suñu sërale ne wax ak moom. Amina bañ, yaa ko forcé wax. Nga sàkku Malick Naar dugg ci live bi. Malick Naar dugg, ma mité. Bi Malick Naar waxee bay jox Amina, ma wàcc ndànk, ndax xam naa fi Amina doon jëm, parce que nandite la, dina la pousser ci wax ju rafet. Ñaari suwaa ngay am: nga bàyyi, soo bàyyee perte nga, boo ko ci topp nit ku bon nga, sénégalais yi jéppi la. Ma roccee ko ndànk. Bi Amina di daaneel, fekkut ma fa. Biñ daanelee, ma ñëwaat conseillé waat la. Kaliphone, keroog la képp ku am dignité ak personnalité génne ci yow, xam ne yow doo gor. Doon gor dafa jafe, du ci làmmiñ. Gor acte la, gor noble, noblesse la. Sa ay follower jéppi la. Man nga gis muy ñaari situation. Nga toogaat duggaat ci couple bi. Man am naa plateforme, am naa sa plateforme. Yow sa nit ñu bari dañuy yëg ci kaw sa plateforme di la yedd. Man duma ko def, parce que kilifa doo ko yedd ci mbooloo. Te yow sa plateforme kilifa nga fa, yaa ko moom. Ma yëkkati suma téléphone, woo la, waxtaan ak yow, yónnee la ay vocal. Ma ne la: Kali, bul wax ci couple bi, bàyyi leen. Boo ci waxee da ngay ñàkk fayda, day mel ni da nga obsédé ci ñoom. Bàyyi leen ñu dund. Couple bu wóolu wante amatul, couple boo xam ne weerante moo fa am, foofu respect amu fa. Daral leen jëm. Amina dafa sonn, day bàyyi. Malick dafa obsédé, day prouver. Seetaan leen, bu ci wax. Nga ne ma duma ci wax, nga xëyaat live nekkaat ci coow li. Ma ñëwaat sa kaw, jàppalewaat la. Ba sa nit ñépp mere la. Yow Kaliphone mi waatoon ne doo mës a saaga Malick Naar, doo mës a wax ay secret, danga jox Amina Poté raison. Xam nga lu tax? Daf la musta wóoloog jëkkëram. Ndekete yaa ngi ko doon macro ak ay jigéen. Bis dafa ñëwaat, nga tegaat jigéen ñooñu ci live bi ne wax leen ne Malick mu ngi leen doon woo, mu ngi leen doon doxaan. Nan ngay bëggee nit, nga ne da nga bëgg nit ak jabaram, nga koy may gel? Ana ngor? Ana ngar mi? Ana rien que la vérité? Loolu macro la. Lii ma wax ni lu nit ñi teg bët la te yàggul. Temps bi di dem, di dem, di dem, ba nga toog saaga Malick Naar. Waaye Amina Poté taxaw bi mu taxaw moo tax fekk sëy bi tasut, sa xol du sedd. Fan yi nag ñaar moo la naqari, moo tax amoo jàmm. Maam Bousso mi nga bañ a faral, nit ñi di ko faral, di ko may ay fleur, sa xol bi di dagg, muy benn. Malick Naar ñëw ba Paris sa dëkk, yëkkatiwut téléphone woo la, waxut ak yow, sagalut la, parce que Malick jabaram la bëgg. Xam nga boo demee ba naa nit ki sa jabar nga ma jëndi, yow yaay kan Kaliphone? Benn xar muy mbee nga rek, sa tuun gu ndaw mel ni ruy bu dagg, ñu lay may xaalis ngay lekk. Lekkal te noppi, lekkal te noppi. Man nga gis maa taxaw sa boor, orienté la. Musuma laa yedd ci mbooloo. Lépp lu ma la bëgg a wax ci audio laa la koy yónnee. Même bu ma la bëggul, même bu ma la respecté wul, man ngar mi laa. Jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo piir la. Beneen bi nga jotee ak Mohamed, Di telli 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 telli. Man maa ñëw taxaw organiser xeex bi. Yaag Mouhamed rek, su ma la bàyyi woon mu téegal sa ndey digg bëccëg ndar kàmm, du sa moroom aller retour. Mouhamed moo la mën aller retour. Man maa la jàppale, maa ñëw taxaw orienté débat bi, jox la ay consigne, yemale la, wax la foo war a yem. Boo bëggaan a xeex, foog nga ne na seex bi ñëw. Maay contrôler débat bi, def ko ba mu doon xeexu intellectuel. Yow mënoo xeex, xamoo nu ñuy xeexee. Yow wax nga bëri bëri, wax ak mën a xeex du benn de. Bi nga dugalanteeg Mouhamed, Team Rox bokk ci di la cottal, man maa ñëw ba pare. Lu leer laa la wax, dama leen allié wuñ, sotlewu ma la, doo suma xarit, dama am intérêt ci guerre bi. Maa la tegal stratégie, ma ne la boo bëggee Team Rox noppi, bul ci dugal Rox, seppi ko ci bam set, concentré ci Mohamed. Ma ne ko ndax xale yii ma gis buñ duggee ci yow, sa xol bi dafa gaaw, da nga mën a tontu, ignorel ñii, ñi da nga leen di ignorer. Ma ne la te foo gis ñuy dagg sa compte, bul lire commentaire yi, coupé ko, parce que yow attanoo ko. Man ni ma ko attanee di leen seetaan ñuy wax may ree, yow mënoo ko. Ma conseillé la ba nga mucc ci ñoom. Wage mi nekk Paris yaa ko weer, bañ koy saaga ba muy justifier ba mu orienté la ci suuf ak ci kaw, wax la loo war a def. Mais doomaraam nga, imbécile nga. Benn kilifa Wave wala neexal la, may la 2 millions, nga xëy dem ci live fi léef Wave dañu wóoru Wave nangam. Man dama jooy, ma ne Kaliphone mooy mbaam. Su doon man ba ma victimisé wu ba képp, Mouhamed laay jël dossier am teg. Du suma am sa xaalis ak Wave, jël sa combat orienté ko ci Wave. Kaliphone Sall, 500 000 personnes plus ñoo lay topp. Lu mu mi muusoo nga bàyyi Wave, concentré ci Mouhamed, ndax ni may neen la 2 millions ba pare na la neen ci wax. Wave jël na sa dossier, classé ndeyam ca xaj. Man de bu ma daloon, man Cheikh Ahmed Cissé, Mouhamed laa ko naan yaa gën suma yaay, yaa gën suma papa, may ma nii ma ñëw, may ma nii ma ñëw di transférer ay xaalis suma Wave, naan leen tayuma ko, xaw ma ku ko def. Bët bu set ma teg ko Wave. Billaahi wallaahi Khalid, oh my God, man ba tey lii mënuma la ko baal. Man lu mu gàtt gàtt maa ngi doon xalaat ne sa tuun gi mu ngi sa xel mi, waaye boo ma dégloo man nandite bi, lu mu gàtt gàtt man maa ngi doon compter benn 20 millions boo xam ne mën naa cee jënd ay jamaa jox ko suma gel quoi. Man loolu laa doon xalaat, nga nelawal ma muusoo. Man kon damay wax ñu may dugalal, su ma dugalee 1 million, mam partagé si saa si wanewaat ko, indi preuve ne xaw ma kan la. Wave ñu ngi koy def. Billaahi, boo jàppee Wave foofu ak say followers, booy internet yi nga neexal leen ku ne 100 000, ñii 50 000, ñuy bind Wave di ko tage ba algorithme bi capté Wave ba ñu war a dugg Wave Sénégal ci boppam ñooy wax ak yow. Billaahi duma wax, dama naan téléphone wóorul parce que dama ragal. Ñëw leen ñu waxtaan. Ise leen la yónnee wala avocat, ñu toog nga victimisé wu parce que sa transaction Wave bëri na xaalis Kaliphone, parce que da ngay duul ñu lay fay ci diw day dugal, diw dugal, diw dugal, nga ne leen lii yëpp dafa arrêté. Donc damage lay laaj. Man nag bëgguma dem tribunal parce que yow xam nga Sénégal mënoo faa teew, dañoo tëbal sa ndey, mënoo ñëw. Ma ne leen man Wave laa doon topp, bëgguma. Léegi dama bëgg ñu def ñaar, ñu setul lii, ñu fay ma suma demee, ma bàyyi coow li, ak tam Wave def ma ambassade pour un an, nga lekk sa wàll ba pare dem sa yoon. Mais muusoo, fii laa doon jëm ak yow. Waa ku iñaan dina jëm ak yow fii, ku la bañ. Wax naa ba sonn, Kaliphone, bàyyil Mouhamed, du sa combat, parce que Mouhamed teeyul. Am xelam saay-saay ak am xeli àdduna du benn. Mouhamed su muusoon dëgg du affiché wu TikTok, waaye moom na ma xaar.
Bés bu ma toogee ci laay xam ay sa àq la dal yaa Kaliphone. Maa Kali dañoo àndut ba àq kenn di ñu dal. Mohamed, yow boo mënee fexeel ba bu ma toog, man damaa gàddu, dama téye te argument par argument. Ba pare caaxaanewu ma la de. Man def ma ko pour gagner bureau de vote, pour protéger ses victimes, pour wane sak yées ak sa danger ci société bi lay wane. Ay vidéo laa lay defal yow, monté ko. Li Seneweb di dugal bokkut ak Sénégal, dóor ko benn yoon mu jeex. C'est pas man maa war a doon gagnant bi, mais victime mi, say victime yi dee, yi xaru, yi nekk di dund traumatisé, ñoo war a siggi am ndam. Man loolooy suma wax ak yow. Yow may ma noonu ba ma ñëw tey Kali la, waaye da nga xam ne fàttewuma la, yàkkamtiwuma la, te duma la fenal, duma la sosal. Ba ci victime yi ñëw ko amul preuve duma ko déglu, ci preuve laay dox. Sa ay victime dem neen ba 87, mais tey wax ju du yow, xaar ma noonu. Léegi Kaliphone, bi nga waxee ak Mohamed ñu traumatisé la, man maa la jàppale, maa ñëw taxaw sa boor te sa soppe yi wallaahi xam neen li may wax ne du fen, dëgg la. Yéen ñiy seetaan, tapote leen live bi ñetti yoon leen ma wan, su tëbee xamal ne den ko dagg, parce que mënu leen a nekk 4300 te mënu leen a tapote. Su daggee ngeen xam ne den ko signalé, dagg neen ko, dara jotu ko, den koo dagg. Yow Kali, occasion yi yëpp sauvé naa sa tuun gu wow gi. Occasion yi yëpp dama sauvé sa tuun gu wow gi. Waa kon man su ma bonee, man nan laa bonee ci yow? Yaa ma njëkk a duulal ci internet, yaa njëkk a def interview saaga ma, yaa njëkk a taal sa live saaga ma, yaa ma njëkk a attaqué. Kaliphone Sall, maa ngi lay laaj benn preuve. Lan moo la mës a naqari ci àddina Cheikh Ahmed Cissé moo ko def? Loolu amut. Te Kali, wallahi suma wallahi, képp kuy ñëw suma kër xam na ne dafa amoon caméra. Te su ma bonoon, ma bëgg lu bon, foofu laa lay enregistré. Mais yow bi nga commencé dugg suma kër, ci laa désactivé caméra bi nekkoon ci boori waañ bi, ci néeg bi, pour nga am sa sutura. Ma désactivé bi ci salle bi. Yéen ñi ci TikTok bi, xam ngeen Jessica mi moo doon ànd ak Rox, ànd ak kuy tudd Mia Sow, dëkk France, suma jarbaat. Bi mu jugee Paris ñëw vacances, ci man la nekkoon, may nijaayam di kilifaam. Xaalis bi nga xam ne xaritu Adja Thiaré bi man la ko dénkoon pour suy dem ma jox ko ko, Mia moo fay xaalis boobu ci guddi googu. Mia, da nga ko doon làmbatu ba bu coow li amee dafa bëggoon a dem gendarmerie confesse contre yow, ma bañ. Suma xarit bu sant Touré ñëw kër ga, nga def ko ko, mu taxaw na ma: Cheikh Ahmed, kii du nit ku baax. Kaliphone, mës neen ma livrer hamburger sa nga lekk ko. Xam nga damay bañ yu ci bëri wax ko mu mel ni sos, parce que xel moo ko nanguwul. Maa ngi suma cabinet, man ku ma xam-xam ne damay mën a tëju ci néeg. Maa ngi ci néeg bi, ñu livré ma benn hamburger te mu sol lu ñuul nii, am yaram. Balaa may génn, yow yaa ngi lekk hamburger bi. Ma toog di la seetaan rek, mu pare ma may ko 10 000 ne paasal demal, hamburger bi dem, yaa ko lekk. Te lii ma wax nii, soo ko waatee ci Yàlla ne damay fen, du dëgg, nga yëkkati kaamil. Benn jigéen bu am yaram bu ñëw seet si ma, maa ngi suma néeg, génnuma, nga tëjoog moom ci néeg bi laal ko, bu dee du dëgg, soo ko waatee ma tëj suma TikTok. Waatal ne wax bii fen la. Yeneen moom xam nga doo ci wét dara, xam nga bii dafa bizarre ba nit mënu ko gëm. Billaahi wallaahi tallaahi, soo génnee kaamili alxuraan waat ko, su ma tëjul TikTok bi, Malick Cissé jurum su ma 600 000 abonnés yëpp laay perte. Nga yëkkati kaamil waat ne benn jigéen mus ta ñëw suma kër, maa ngi suma néeg, balaa may génn nga yóbbu ko tëddee ko, te ci man la ñëw, gisaguma ko sax. Dama bàyyi turam ci gardien, mu ubbi mu dugg rek nga jël yóbbu. Peut-être moom foog na ne man la, peut-être noonu la mel. Ku am yaram la. Lu ma leen a waat ko nag, waat nga ko, waaye bii soo ko waatee ne wax jooju damay fen, Su ma tëju TikTok bi, ku ma rombati na ma doo doomi Malick Cissé. Te suma TikTok bi day fay, suma TikTok bi day fay. Amérique laa ko ubbee, doo ko musa waat ci àddina. Kon yow lu ne nga def te musuma ko wax. Yow tax nga ma démonter sumay caméra, bëgg nga nekk à l'aise. Mais yow saa yoo taalee sa live ci Cheikh Ahmed nga nekk. Beneen bi ci des, Kaliphone, lenn rek ngay wax mooy vidéo boo xam ne is 2004, loolu yàgg na, boobu safewul. Te barki démb laa wax ak Adamo, mu ne ma vidéo bi leerul, kenn gisut. Mais yow yónnee naa la boo mën a gis. Xam nga loolu du problème, maanaam da ngay indi lu bees, amoo argument. Man li ma la xamal yow ak li ma mën a toog 2 heures de temps wax la ko, baat bu ma wax duma ci dellu, yow mënoo ko. Beneen bi ci des, dangay toog di wax ne dama ketal Jaara nangami million. Déglu ma bu baax. Su paasee man ma ne nit ñi jox neen ma, amuloo benn preuve ne jot naa xaalis. Mais man maay nandite boo xam ne duma toog naan Pape Diouf jox na ma ak joxul ma, loolu maag Pape Diouf la. Duma toog ne Ilimaan Lam, Aziz Ndiaye, diw ak diw, loolu maag ñoom la. Mais yow munoo waat ci Yàlla ne jot naa xaalis, da ngay fen rek. Xamoo ci dara, dara nga ci xamul. Maanaam ci suma wax nga jël yow, amuloo dara loo wax ci Cheikh Ahmed Cissé. Te xam nga wax ji yëpp tudduma sa yaay, parce que yaay dafa foor, te sa yaay defuma dara. Xam nga wax ji yëpp tudduma sa baay, baay dafa foor, sa baay defuma dara. Man yow laa wax, yow sa jëmmi bopp. Te kàddu yi may wax doo ko dindi. Une heure de temps 35 minutes maa ngi wax, baat bu ma wax delluwuma ci te dindiwoo ci dara, parce que mënoo xeex. Kaliphone Sall, dafa am benn feebaru bopp bu la daal. Gis nga TikTok, ku ci nekk nit ñi di la woo, mais yow bu la kenn wooyee nga ne àdduna yëpp la bëgg. Ah ah, TikTok moo mel noonu. Yow nit ñaa ngi fayee ko appel te nit ñi duñu leen mën a jot. Tonton Moussa da nga koy fay pour wax ak moom, nit ñi mënuñ koo jot. Mbës fu mu dem star la. Rox day wàcc Wally Seck, nit ñi fàtte ne Wally fi, Rox ñëw. Adamo fu mu dugg ak ndawaayam muy mel ni spaghetti, ñëpp ne Adamo ñëw na. Cheikh Ahmed Cissé, nit ñi dañuy jooy pour dégg ko. Donc du importance bi yaa ko am, da nga xamul média. Média mooy jël imbécile def ko mu relevant in the community and society, and you are nothing but an idiot. Soo waxee mu ne kilifa diine yaa may seetaan, ban kilifa diine mooy toog seetaan la ak lan lay seetaan? Kilifa gu mbubboo diine mën na seetaan Kaliphone, waaye kilifa diine mënul laa seetaan, parce que yow doo yokku nit ci xel, doo yokku nit ci xam-xam, doo yokku nit ci jikko ju baax. Nit ñi ñoo dañ kumpa bëgg kaa ngay kaa ñuy seetaan. Bala nga xam ne yow ñoroo nit ñi, nga toog rek ne da ngay def développement. Xam nga man damay toog suma live di def personal development, di wax jigéen nan la war a sëy, wax góor nu mu war a jàppee. Nit indi laaj ci diine, ma tontu, taxaw. Nga ñëw am naqar, ma accueillir la, dalal la, reetaan loo la, conseil la, bàyyi la nga dem. Yow mënoo ko. Yow victime day ñëw sa live sa nga ko yuuxu naan ko waxal, di ko gëdd, fekk encaissé woo doo dem. Kaliphone, kon man garmi laa ci yow, man sa baay laa. Bi sa papa gaañoo, amoo kenn ku la taxawee place baay ku dut man. Danga ma war a fonk, respecté ma, danga ma war a téye, danga ma war a jàpp, parce que man nga am. Loolu dama bëgg nga xam ko. Te bul fàtte ne kii di wax, yow magee nga ko 6 ans, 6 ans. Man duma dem ba am 44 ans toog di nekk ak xale di wax ak moom am njaay indi jóob tout le temps, mooy watal sumay cokk di ma fàttali sumay démb.
Kaliphone, maa ngi lay fàttali ne yow musoo am xeex gañe ko. Musoo am xeex gañe ko. Kaay ma rappelé la. Xam nga damay romb nit ñi di wax, mais yow yaa fi xeex ak nit ci internet, mu ne la nga ne ko nga dem woo sa famille yépp, yee leen ci guddi gi parce que daf la traumatisé. Nga yee sa mboolem famille. Kaliphone Sall, manqué gi nga manqué ak wayadi gi nga wayadi en tant que mag mu am 44 ans, toog ci internet di wax ak xale, di indi sa jabar muy seede, ngay bàyyi sa voix jabar di dem ci TikTok live, góor di ko nettali danga doon katt, mu naan alhamdulilah, bonne nuit. Ma ne ko yaa ay sañu ta bañ bu ne nangooy ndeyam. Kali, nga ne rien que la vérité. Dama lay wax dara. Bi nga nekkee woon Sénégal, dang doon live ba wane suma lal man ci suma néeg, nga xool dem defar sa kër saa yoo doon live. Jënd lii ay décoration, ay décoration andalaa buri. Gis nga li def ay verre décoré. Man dama décoré ba décoré ci suuf. Yow sa Kali TV boobu defoo ko pour rien de, danga ko def parce que amoo background. Lamp yi tim ma 1000 euros taxut nga am ko. Jënd ñetti iPhone 6. Malick Naar mayut ma iPhone de. Def nii ma mën koo def. Ndax dama xam fan la ma mën a yóbbu, ban njëriñ laa amal nit ñi, naan ban impact laa mën a def in our community. Mu jaral ma ko ma investir ba pare nag, investir ci suma jëmm, di takk di sol, parce que image bi kiy seetaan dafa war a xool. Sonn neen sa simisu 6 euros yeeg sa kabu 20 euros yi, mbaxana bi 200 dollars moo la koy sollo, parce que star buy toog di jàkkaarloog nit ñi, da nga war a xemem la pour nit ñi mën la seetaan. Kaliphone Sall, yow ñaari néeg la, salle bi matut salle fa nga dëkk, wane ko. Yaa ngi dem tey di ñu wan mbeddi Paris yi. Man dama lay seetaan, man du ma fi nekk naan den morom maa la seetaan tey ngay wane mbedd yi. Teg naa sa bopp, yaa dàqa wane ci àddina. Demal nga wan ñu sa néeg. Bés boo wanee sa salle bi, nit ñu ketal la. Yow social yaa ci jekk. Te man Amérique laa ñëw de, maa ngi ci deux chambres salon. Suma salle bi yaatu bee, ma defar ko ba mu baax, muy dundee RSA. Moo tax yow mi nga xam ne yaay duul, yow yaay duul ñu lay fay. Moo tax su tëddee nga koy déranger, mënut la wax may ma damay nelaw. Néegi France yi ni ñu tuutee, amut jigéen bu war a liggéey gàddu sa kër gi, sa jëkkër liggéeyut, nga may ko muy wax ci kër gi ba bër set, di xaqataay ak a tàccu. Yow yaa yor sa jabar, RSA moo yor sa jabar. Kon yow mënatoo xas benn jigéen ci internet bi. Te lii ma wax man Kaliphone, nga ne rien que la vérité. Tey jëlal sa téléphone nga wane sa néeg, ne man Kaliphone Sall fii laa dëkk, suma lala ngi nii, beneen néeg a ngi nii. Yow ak sa doom ak sa jabar ci benn lal. Xam nga nu ngeen di def? Dangay toog ba bët set, moom bu yeewoo, yow nga tëddi, xaju leen ci lal bi, musoo muus. Moo tax yow guddi da lay déranger parce que arrangé wu la. Waaye képp ku am jabar nopp ko, am foo tëddee sa jabar ak am koy boo, astafurlah, am awra boo ko tëddee.
Wallaay, bu guddi jotee nga teg live ba dem, ndax jabar dafa neex, surtout boo nobantee. Waaye yow yaay toog ci live bi di duul, di encaisser. Bu bër setee mu yeewu mook sa doom, yow nga dem tëddi, moom mu toog. Bu tëddee nga toog. Waaye amul benn jigéen ci këru France yi bu war a xëy liggéey 5 heures du matin, sa jëkkër nekk ci kër gi di bruit ba bër set. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Kaliphone Sall, yow da nga mën a wane. Def saal fen loo ma, fen loo ma. Man dama bëgg pour la première fois nga am ndam ci man. Neel Cheikh Ahmed Cissé da ngay duul. Man Kaliphone maa ngi nii. Seen balcon bi, yow sa balcon bi, boo fa taxawee yaag sa jabar, sa doom ñetteel leen, keneen xajatu fa. Sa balcon bi yow, xam nga sax man mën naa jël su may nit ne non, kaay leen ma jox leen li, après ngeen delloo ma. Non, moom moo may invité live am naan ma ñafal sa ndey yónnee kii 100 000, ma ñaf ndeyam yónnee 100 000, kattal ndeyam yónnee kii 100 000, ma yónnee kii 100 000, ba 1 million jeex ma wàcc. Na wane këram. Yaa ngi laaj jigéen boobu naan ko noo wan ñu fooy liggéey. Na sa jabar wane bulletin de salaire am ak contrat am, contrat de travail. Na ko sa jabar wane. Mënu ko wane parce que invalide total la am, problème mu tànk la am. Moo taxit biñ ko ne sa jabar day, sa jëkkër day katte, mu ne alhamdulilah, bonne nuit, parce que amul lu mu war a wax. Alhamdulilah mooy mu ngi sant Yàlla ci nattu bi ko Yàlla nattoo Kaliphone. Bonne nuit mooy maa ngi dem, amul lu ma wax. Nga manqué ba live yi wax rek nga indi sa jabar wax, teg sa jabar muy jabar daf na non, su ma jëkkër xameewuma ko loolu, mais mënu ko wax. Xam nga jigéenu làkkat buy sëy, même boo ko ne sa jëkkër doomaraam la, dala naan Yàlla baax na, dem. Yow yaa gën a ñeme sëriñ, man maa la të. Kon yow nan la sa jabar di amee invalide total, nga toog ci internet di duul? Kaliphone, bu sa sëy neexoon, sa jabar doon femme responsable, nangoo sëy, mën a sëy, billaahi wallaahi tallaahi, ni ma la xamee, bu leen a bàyyi live nga bàyyi live, waaye ci live bi nga koy dundalee. Moom bu fayee ko RSA, am na lu muy jàpp ci kër gi, yow nga am leneen loo def. Moo tax Wave Sénégal mënoo ko ñàkk, Orange Money mënoo ko ñàkk, te say transaction yépp ci Wave la jóge. Moo tax bi Mouhamed laalee sa Wave bi nga bëgg a dee. Dangay wër di ñaan ba ngoon nga toog. Xanaa xamoo ñaan léegi soxlawoo fii sabilillah. Ba pare da ngay toog di ñaan ay kilifa, soo paree na kuy génne audio. Yow xam nga ne kilifa yi lay may duñ génne sa audio. Marème Faye Sall dina génne sa audio, Thierno Nomba dina génne sa audio, Aziz Ndiaye dina génne sa audio, Elimane Lam dina génne sa audio, Thierno Ka kii ka EDK dina génne sa audio. Soo paree ñëw toog, kenn du génne audio fu ma ñaanee. Mais soo ko fekkee na ko, Buuse fekkee na ko, man fekkee naa ko. Nga naan Malick Naar maa la ëppal njëriñ Waali la nga ko may jox ñu ko. Keroog yaa tax ba soo ko am 1 million. Malick na ku ne dina la jox 1 million, nga ne ko yokk ko. Te Adamo mi ngay wax maa gën a dangereux booy. Man bés ma la live faloon nga bàyyi àddina. Live yi nga doon def Malick Naar pour napp ko la, mu mën la jox xaalis. Macro nga ko jigéen, lu ne def nga ko ba pare. Kaliphone, mag bu am 44 ans, Kali, sa manière yi ngay manière day gën a wañ a siiñ ne yow góor jigéen nga. Kaliphone, bàyyil sa manière yi ngay manière. Amoo xorom, amoo caac, amoo feeling. Soo manière comme jën bu lakk buy kaje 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 rek dafay ñaaw. Ba pare amul benn góor Yàlla buy xool kooyu góor di ci bëgg te doo juutal wala duñ la juutal. Loolu amut. Jigéen moo war a xool koy ne oh my God, lii neex na di, wala mu ne cim bugguma bi. Loolu jigéen am na ci droit, mais pas góor.
Pas góor. Yow musoo gañe kenn ci guerre. Xam nga yow nooy def? Dangay wax tuuti, indi sa nit ñi ñu yéeg, nga gis ñu manqué perte. Cheikh Ahmed tooñut leen, waxut ak ñoom, jotewut ak ñoom, ñu dugg saaga ko, nga am ci bàkkaar, tooñ góor gu la deful dara. Inna Allaha laa yahdi al qawma zalimina, inna Allaha laa yahdi al qawma zalimina. Yàlla du dimbale ko tooñ mukk. Man Kali laa joteel, yow lu la ci supporter Kali ak xeex Cheikh Ahmed du benn. Man kenn duma xeex am ci ndam. Bu yem ci. Mais saaga yaayu Cheikh Ahmed, lan laa la def yow? Yow benn ñaar nga yéegal sa nit ñi, ñu ñëw, yaa gañe, gañe nga bureau de vote yi nangam. Non, xam nga ñaar moo am. Man saa yu ma joteeg yow damay toog dal calme, du ma yéegal kenn, parce que nit ñi jotewoo ak ñoom. Man su ma naan tey dama leen fonk, duma leen jaay, duma leen jaay. Man su may xuloo bu kenn yëg, yoon yi kenn nekku ci, ndax su intérêt ñëwee maa koy lekk. Te ñi may àndal man dama leen yar ci fulla ak fayda, dama leen yar ci doon nitu intérêt. Kenn du la saaga parce que séquñ ko ak man ak yow, man maa ko séq ak yow. Ñoom dañuy toog ci suuf di ma tapoteel, may wax ñuy ree di bég, parce que man leen bëgg, bañuñ la yow. Mais yow da ngay toog tuuti taal, ñu ñëw, nit ñi di saaga, kenn ku ci nekk nag di gàddu sa discours. Waaw, xam nga boo gisee lii, boo nangamee nga ne damay toog ma ne oh my God, xoolal ñi. Summa radadnaahu asfala saafiliina. Kaliphone, képp ku nekkoon modératrice te am dignité ci yow bana la. Képp ku nekkoon modérateur bàyyi na la. Kilifa yi daan yéeg sa live am personnalité wàññeeku ne. Mère yu frustré yi, ñàkk jëkkër wala seen doom yi oppress leen, ñu am naqar seen àddina, ñoo fay yéeg, ak xale yu bëgg a siiw ak ñi bëgg seen compte am doole pour jaay, ñoo yéeg di saaga nit ñi ngir sa jëmm. Waaye yow jaroo sax dóor xaj, waxuma la ak saaga gor. Amal fulla, amal jom, amal personnalité ci sa bopp, te xam ne Kaliphone Sall yaa ngi yàq sa bopp. Boo toogee di wër dañu def allié, kan moo def allié? Man wóoluwuma Adama pour allié ak moom, te du suma xarit, duma xaritam. Kan la allié ak pour lan? Yow soo toogee naan li nga def ci modératrice moo la naqari, so léegi soo defee nit modérateur day tax man mu fay suma bills. Kaliphone, bokkuñu objectif ci àddina, man ak yow bokkuñ plan, bokkuñ stratégie. At yi nga def Paris, jigéen gàddu la, man def ma ko Amérique te kenn gàdduwuma. Li ma neex lay lekk Amérique, fi may tëdd ma gënal hôtel, lu ma neex lay sol, fu ma neex lay dem. Te yow soo ko ñemee ñu taal live, ku ne wane sa appartement ma ak yow. Kaliphone Sall, man mën naa teg 10 millions, nga teg 10 millions, ku ne wane sa appartement biir ak biti, ñaari néeg bu ne am douche, fa laa ne ci digg xoli Amérique, di fay $2400, $2400 a month. Man jabar dëkkut, doom dëkkut, yaay dëkkut, papa dëkkut, man kenn, ndax dama xajul ci benn néeg, di dem groceries, di toppatoo sumay soxla, ba pare enregistré suma bopp nag di jàng. Maa ngi dem école de kan. Li nga def France, man su ma ko fa, su ma defee Amérique am suma diplôme, parce que mën a am xel ak mën a wax, boo jàngut saaga nga sa bopp. Man damay jàngi, liggéeyaluma benn tubaab ci $19 an hour. I wanna be an intellectual, dem saaf suma dëkk. Bokkuñu objectif. Yow li ngay dundee, man nattu laa ko tuddee. Yow da ngay kaa ñu lay fay, man dama ko tuddee nattu, rus ci, am ci kersa, xas ci suma bopp. Ku ma tooñu duma wax ci yow. Su mbir xewee ma wax ci la gën a rafet, dem suma yoon, parce que bokkuñu objectif, bokkuñu nu ñuy xalaatee. Te su ma naree am at yi nga am Kaliphone, mel nii nga mel, Yàlla mi moom suma bakkan Yàlla na ko jël. Su ma naree am doom bu mel ni yow, Yàlla bu mu juddu.
Kon sa xeetu ñàkk jom war na mën a tax nga respecté Cubbalo ba bul toogate ne Cubbalo la. Kaliphone Sall, ci benn live, Malick Naar mi la doon dundal ngay dundal sa ay jabar, Malick Naar mi la doon dundal ngay dundal sa ay soppe, nga toog dugg ci biir famem ginnaaw bi mu bàyyee, bi mu la bàyyee. Malick dalaa bàyyi, daf la jéppi, daf la suur. Nga dem enregistré ay doomam, ñëw ne da ngay woote njub. Yow, famille Malick Naar, lu ci yàqu yow yaa ko yàq. Ndax su ko Adamo saagaa, yaa tax, yaa ko ne bàyyil Adamo. Te Malick Naar jàpp Adamo yàqut sa wërsëg ci moom. Borom gétt gi mën naa xonti xaram. Kaliphone, nga enregistré doomi Malick Naar yi, jël leen ci live ñuy saaga seen baay, ngay faral loolu. Te yow sa doom du la saaga ba àdduna tukki. Nga jàpp ne mën nga setal sa bopp. Doo setal sa bopp ba àdduna tukki. Mënuloo setal sa bopp. Parce que benn bu dee yow cubbalo nga, dereti cubbalo mu ngi ci yow, nga ab ngor ak dignité. Man duma bàyyi Malick Naar, bàyyi jabaram, doomam woo ma, ma lay wuyu. Ba ngay jarbaatoog man naan ma tonton Kale jarbaat, duma sa jarbaat. Sa papa moo doon suma xarit. Ñu waxante njaajaan njaay, ñu bàyyi wante, damay màndu ci ba ma wooyee ma ne la ho, demal ci sa papa, man suma doom du dem ci Malick, kon doomi Malick du ñëw ci man. Loolooy ngar mi, loolooy cubbalo. Boo doon cubbalo dëgg, nii nga war a réagir. Boo paree téye sa bopp. Mais yow boo waxut ci Malick Naar doo am contenu, parce que amuloo jom, amuloo pudeur, amuloo mbañ, amuloo mbañ rus, amuloo mbañ gàcce, xamuloo sa bopp. Nga enregistré doomi Malick Naar sans autant ñoom ñu yëg ko. Ba pare man suma plateforme dafa cher pour di ci jàllale Malick Naar, dafa cher pour loolu. Nga wax ba pare yéeyu ma yàbbi ci loolooy ngor. Xam nga lu tax? Man Malick Cissé yi suma baay, Mamad Xojaay baayam, Alsaan Mbombay baayam, Birane Jama Jàngooy baayam, man gor la. Billaay duma ko def. Man noppi. Nga wax ba pare ma jàll ci leneen. Nga insiste ma jàll ci leneen, nga insiste ma jàll ci leneen. Te lu mu guddi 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 guddi, nit dina ma woon ma àndalaa ñaata la, ma ne la 50 dollars nga zel ma, ma jaay la. Góor balaa gore day am ci lum goor. Man dama goor ci doy waar, goor ci àndalaa, goor ci soq, goor ci régu. Muy def chiffre d'affaires, may dund di dundale. Kon man ñàkk a wax ci Malick Naar duma siikuloo. Nga ëlbatiku dugal tàppa muy xas ex jëkkëram ak ex wujjam. Nga ne loolooy dëgg. Nga ne yow da ngay defar société. Nga ne loolu la Sénégal soxla. Li ma gën a naqari nag, ay nit nekk fa di la tàppoteel yow ne yaa nekk ci dëgg. Kaliphone Sall bii, gis nga, an invitation warrant to a monkey doesn't permit him to join the dining. Romb golo ci àll bi, invité ko reer, warta tax mu toog ci reerukaay bi, na yem palaasu golo. Àdduna mënta yàgg ba nga sant Faal. Famille jàmbur dafa am fu la ci xuus mi war a yem. Moom la olof de, lu la ci raama nga ñee ba ngay xesanoo jaasi. Nga enregistré doomam yi teg ko. Malick Naar mi nga waatoon ne doo ko saaga. Malick Naar mi ngi daan taxawal ci appel bi pendant une journée, jabaram du ko jot. Malick Naar bi la doon dundal nga koy tagg ne moo gën nit ñi, moo mën bàyyi nit ñi. Malick Naar bi nga xam ne lépp looy waxtaane bu ñëwee nga changé plateforme bi jox ko Malick Naar, nga ëlbate ko taf ndeyam ji ko jur ci kaw live te defut la waxut la. Kaliphone Sall, ana te ndax cubbalo nii la mel? Man xawma cubbalo, ndax yow yaay bàkkoon ne cubbalo nga, te jëf ji yaa ko jëf ci kanami àdduna ñëpp fekkee. Sosuma, yokkuma, fenuma.
Àdduna yépp a gis li ma wax. Nga taf yaayu Malick Naar di ko saaga, di ko reetaan. Kaliphone Sall, nan la la sa ngor mën a maye sa moroomu góor muy diri taatam di liggéey? Te wallaahi Malick defu la, parce que da nga ragal Adamo. Adamo moo taf sa yaay, Selbe jur Adamo. Adamo naan la tafal Selbe, mais ñemewoo ko, parce que xam nga ne boo ko tafee yaag moom di nga bëgg a nelaw mu tëla. Nga bàyyi Adamo mii saaga sa ndey, yow di taf Penda Sall sa ndey, nga bàyyi ko moom dem taf yaayi Amina Poté mi la deful dara, taf yaayi Malick Naar mi daan dundal sa tuun gu wow gi pour mu duuf ngay dundalale say tuuni jabar, nga dem taf yaayam. Kaliphone, génneel Malick Naar. Yow sa jëmmi bopp, lan ngay sentir keroog bi nga tafee yaayu Malick Naar en tant que nit? Dimbale ma ci question bi. Si tu sens bien, tu es une humain. Tu n'es pas humain, tu es une lâche, une imbécile sans vergogne, aucune personnalité. Yow mi doon jooy di waat ne doo taf Malick Naar, nga dem ba taf ndeyam sa ginnaaw, lan nga sentir en tant que cubalo? Tu sens quoi? Tu sens bien? Si tu sens bien, c'est parce que tu es une lâche. Ngay reetaan. Jigéen ju am personnalité nekkoon ci internet bi, kenn xamalu ko. Kaliphone, mënoo protéger sa nit.